Xam yow.
Waaw.
Yow da ngay liggéey rappeur yi. Non, loolee.
Rappeur dañoo neex rek, dañoo neex.
Yow Dip, da ngay liggéey rappeur yi.
Waaw, mais gars yi ñu ngi signalé 4000, ñu ngi 4000.
Waaw, nañ dem ba 10 000, nañ dem ba 10 000.
Ndeysaan. Yow Dip baax na si sa direct bi de.
Eh Dip, répondre li ma la laaj.
Mooy gars yi, mooy Dip mooy
liggéey rappeur yi wala liggéeyoo rappeur yi? Ma ni yow da ngay liggéey rappeur yi wala liggéeyoo?
Est-ce que liggéey wu ma direct bi yow?
Xam laa la wax. Wuy ma.
Non, damay liggéey rappeur yi. Non.
Da nga leen di liggéey.
Wax dëgg yàlla, man mii, c'est que wax dëgg yàlla, am na yoo xam ne du ma si bëgg sori quoi. Am na yoo xam ne du ma si bëgg sori, mais du ma nit boobu noonu di dugg si affaire yu ñuul yooyu noonu. Et puis ay taxaw naan ay def, man yenn saa yi su daf may neex de gis benn gars naan Dip daf maa liggéey, xaw ma genre yooyu noonu. Parce que ah yow wane nga sa faiblesse en fait, wane nga carrément yow, ah yow tu es vaincu, ah nga taxaw naan dañ maa liggéey. Man situation boobu su ma daloon, du ma taxaw fii naan ay dañ maa liggéey, ah. Parce que su ma demee ba def loolu, mooy man gagné nañ ma. Nangu naa. Moom la gars yi di wax, nit su la dàqajee ba mënu la jot lu mu jot dala koy sànni.
Yow Dip, mun naa la wax nga jug, jugal.
Man ma jóg.
Jugal taxaw.
Waaw.
Lan nga takk sa ndigg bi?
Sama digg baa ngi nii.
Takkoo si dara.
Ah saa da nga bëgg ma wane sama ndigg si direct bi encore?
Waaw, damay xool lan nga takk.
Waaye taxuma dara, bàyyi ma waaye. Da nga bëgg ma wan la?
Waaw, ma xool.
Moo ngi nii, takkuma dara.
Dip, ma xool sa Sa loxo bi, loxo bi, loxo bi, loxo bi.
Lan nga bëgg Ah. Da nga bëgg ma simi sama yére?
Non, loxo bi laay xool rek.
Sama loxo mu ngi nii. Xam nga lii man la neex ma koy def parce que dama doon comme yow.
Non mais attends, mais man dama yow bërki démb dama gis benn live. Je vais pas dire yow la doon wax directement, mais ñu bëri si rappeurs yi léegi da nga leen di laaj seen tur sax ñu ne waaye dafa am ñuy liggéey. Man dama bëggoon xam ndax yow.
Waaye yow rappeurs yi sax ñoom.
Yow da ngay jàpp rappeurs yi di leen liggéey wala lan?
Mais rappeur na yow, rappeur na nga mën a nekk rappeur naan dañ maa liggéey, mel ni benn mbalax maan wala benn mbër wala benn taasukat. Affaire femme yooyu ay dañ maa liggéey.
Ah, kon femme ay liggéeyante.
Non mais wax dëgg yàlla tamit, rap du milieu boo xam ne war nañ si mën a dugal gaam yooyu quand même. Parce que en général jigéen ñi ñooy dem di liggéey seen ay wujju wala seen ay jëkkër wala seen ay voilà genre, mais liggéey quoi, góor pour def lan? Pour ay rap, pour gën la siiw wala pour gën la kii concert rap Sénégal bii nii.